Noo yéene ngoy ci Ahmada ku bëgg Sëriñ Tuuba dunay xayru xalqullaay ci Muhammada te doyloo ko wulif ñépp tey xencu la madawa digal diyal fa doo taalifi tey tagg Ahmada ku koy yoxmal ne leen ko ñun danoo ngi jàpp ko ku yoxmal Sëriñ Tuuba ne leen ko ñun danoo ngi jàpp ko ku yoxmal Sëriñ Tuuba ne leen ko ñun danoo ngi jàpp ko te def were kaanam wow damay way di wer weri di boole tagg jooy mbër ma saa xol di war wari su muy bëgg miis rango ñi far di cer ceri sama naaw dog seefi du jaaxaan di fër fëri man ma def waaju wet joo xam ne wital waraaw na ko man ma def waaju wet joo xam ne wital waraaw na ko dama def waaju wet joo xam ne wital waraaw na ko waxal gaa yi may gottee ka suufeel ci aw tagal ne leen innakum xuyun wa summul maal bakam lu li gumba saf ci njaacaar gaa ñi yéen bu leen gëlëm tekki leen jébbal leen Sëriñ Bamba seenu tur du lii moo gën di palam tuy làmbatuy wuy ba teggi ko. Bismillah. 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 Ma marsiyaal bi Sëriñ Mor Absa Lo. Kii sibtu ma bawaale wallahi mooy góor. Bismillah. Ma marsiyaal bi Sëriñ Mor kii sibtu ma bawaale wallahi mooy góor. Bismillah. Man ma marsiyaal bi Sëriñ Mor kii sibtu ma bawaale wallahi mooy góor. Bismillah. Ma marsiyaal bi Sëriñ Mor kii sibtu ma bawaale wallahi mooy góor. Cheikh Mor Absa Lo.
Kon jërë ngeen jëf yi ñu àndoon ak seen télévision Yeumbeul TV. Serigne Mara, jërëjëf ci njàng mi. Xam naa ne kon dañuy daal di wàcc tuuti rek, sama technicien ngi wane noonu ñu ñëw ci jataay bi nga xam ne nii moom la Serigne Saliou Lo war a sant ñi nga xam ne nii teew si woon nañ ci màggal gi, ñëpp ànd ko ak moom. Kon incha Allah danañ daal di ñëw ci jataay boobu léegi, wàccee Sëñ Mara. Su ko defee bu jataay bi jeexee, incha Allah dañuy daal di dellu nag kër Serigne Modou Batoor, ànd fa ak Mara Lo ba tey ba mu jeex. Su ko defee ñu door a indi ñaan gi, sëñ bi ñaan tàggoote ba déwén ak jàmm, incha Allah. Kon ñu ànd ko seen télévision Yeumbeul TV, bismillah.
Sëriñ Mor Absa Lo bisum keroog ba mu ne jalañ.
Mboolem njabootu suma sa gépp, di nuyu rakkam jëwriñam sëñ Mouhamadou Lo Campement, di ko ñaanal su moom gudd la fanam dolli gërëm. Di nuyu sëñ Modou Khady mi nga xam ne moo jiite sët yi, di ko ñaanal su moom gudd la fanam dolli ak gërëm. Am ay kàddu yu ñuy bëgg a joxe rek, muy kàddu yu sant yoo xam ne mi ngi bàyyi ko ci sëñ bi. Suñ ko jotlee ba noppi, li ci des moom lam sa war a dolli dana ko sa dolli, dolli si ay ñaanam. Bi njëkk si cant gi nag mooy sant si Moustapha Seck mi nga xam ne moo fanaane guddi gi ànd ak mbokki taalibe bi yi mu àndal, yàgg koo def lool, def ko it nam ko daan defe, te lépp di positif.
Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant baax, di lay ñaanal, di la fàttali lam la waxoon bu yàgg rek. Màggal gi moom sax màggal la, bokkoo ko kenn. Nee na mi ngi ñaan nag si barke xaside yi, barke waajuram sëñ Mor Absa, suñu borom guddal saw fan, dolli sa wér, ba yéene yi nga am si liggéeyal sëñ Tuubaa si xaside yi nga def ko nu kawe sa njort. Moom mbooleem ñi nga àndal ñëpp. Sant na bu baax, gërëm na. Njàng mi am na solo, am na pastéef. Yàlla na la yàgg loolu si barke. Sëriñ bi nee na mi ngi sant bu baax rakkam yi, jaarale ko si sëñ Moodu mu campement ak mboolem njabootu sëñ Mor Absa gépp. Taxawaay yi ñu taxaw si ginnaaw jàppale ko si bis bi rafet na lool. Mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm. Mi ngi sant it doomam yi nga xam ne ay magam yi ñooy seen waajur, kenn ku ne mu bàyyi yitteem ak fu mu mën a nekk si réew mi ak xat-xati jamono yi, ñoom ñëpp ñëw teew si bis bii. Sëriñ bi nee na ñoo ñëpp ñu set sëñ Mor Absa yooyu, sant na leen, gërëm na leen, di leen ñaan seen barke maam sëñ Mor Absa, su borom defal leen tawfeex ba yéene ji ngeen am si seen kër maam ngeen mën ko àggale nu kawe seen jot. Sëriñ bi it nee na mi ngi sant mbooleem jàngkati xasida yi nga xam ne ba bis ba tàmbalee ak jàngat ak alxuraan yi, ñoom ñëpp kenn ku ne bàyyi nga si yite yëpp ñëw si kër gi, ñiy jàng alxuraan, ñiy jàng xasida, ñiy def kuréel, ñiy def di rajas ba si mujj guddi gi bii muy sëñ Mara, ñoom ñëpp sëñ bi mi ngi leen sant di leen gërëm, di ñaan si barke sëñ Mor Absa suñu borom defal leen lu kawe seen njort. Sëriñ bi wax na ne mbooleem kilifa yi nga xam ne ñoo nekk ci dëkk bi ak li wër dëkk bi, ñoom ñëpp gis na seen képp ku fi teewul it sa ndaw teew na fi, sa jëf teew na fi. Sëriñ bi nee na mi ngi leen sant, mi ngi leen di gërëm, di ñaan li nga xam ne moom lañuy sàkku si bis bi, suñu borom defal na ko, defal leen ko ñoom it. Sëriñ bi nee na mbooleem daayira boo xam ne dafa aju si kër sëñ Mor Absa ak noo fi ajoo ak foo mën di nekk, gis na sa ndaw, gis na sa taxawaay, gis na si jëf si bis bi, mi ngi koy seeral si Mor Absa. Sëriñ bi nee na waa daayira kër sëñ Saliou Mbacke te sëñ Cheikh Diagne mi nekk sa bopp ba, gis na taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko si liggéeyu kër gi saa su ne. Di ñaan bu baax a baax seen sëriñ ba sëñ Saliou Mbacke, suñu borom defal leen lu kawe seen bopp. Waa ahlu café, soxna Njóoba Jaañ jiitu ko. Sëriñ bi nee na mi ngi lay sant baax, ndax gis na pësteef bi ak fa nga jóge nam sori ak yéene yi nga am, waaye mi ngi lay ñaan si barkeb sëñ Mor Absa su borom dolli seeni xew lu baax a baax ba li ngeen yéene ci liggéey Sëñ Tuubaa ngeen def ko. Sëñ Alaaji Lo mi nga xam ne it mooy yore mbirum filma mi démb ba léegi noppaluwul guddi ak bëccëg, mi ngi fexe lépp luñ fi def mu jàllale la ko. Moom it sëriñ bi nee na mi ngi koy sant baax ci taxawaay bi mu taxaw ak liggéey bi muy liggéey ci kër maamam gi, di ko ñaanal ci barke maam suñu borom guddal aw fanam, dolli ak wéram, ba liggéey bii muy def mu yaatoo yaatoo yaatu boo xam ne dana kawe njortam ci barke sëñ Mor Absa. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moo jógee ci sëriñ bi, mu war a jàllale nag kàddu yi nga xam ne moo jógee ci daayiratu Bidaayatu Xidma li Nabi Rahma bi nga xam ne moo organisé mbir mbooleem lu bokk ci mbirum màggal gi ak li ko wër. Ci kàddu Bidaayatu Xidma bi nga xam ne moo jiite mbirum liggéey bi. Ci kàddu Bidaayatu Xidma bi nga xam ne moo jiite mbirum liggéey bi, ñi ngi sant ñëpp, di sant mboolem bànqaas yi nga xam ne danoo aju woon ci biir daayira bi te organisation jiitu si. Ñi ngi sant bu baax a baax sëriñ Xaadim Lo mii ak maam Lamp Lo, monsieur Ibrahima Lo moom sëriñ bi, ak mbooleem gone yi nga xam ne ñoom lañ àndal si liggéey bi.
Ndax liggéey bi metti na lool, waaye taxawaay bi rafet na lool lool. Ñi ngi leen di sant bu baax a baax. Ñi ngi sant Xaadim Lo, Maam Lamp, ñi ngi leen di sant, sant Basiru Lay ci taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko si biir liggéey bi ak mbooleem ñi àndaloon liggéey bi. Waaye dañuy mbooloo, saa boo so tànnee ñett nit rek yóbbaale ñi si des. Waaye ñoo ñi nga xam ne ñoo jiite woon liggéey bi di si sonn guddi ak bëccëg, ñu ngi leen si sant, di sant yi soxna Absa si boobu si taxawaay bi si organisation bi ci waañ bi. Waa finance yi ñu ngi sant bu baax a baax soxna Maguette Lo, soxna Jotu Lo, soxna Fat Daam Ñang. Taxawaay bi rafet na lool. Ñoom it lépp lu mënoon si mbirum finance ak jotli ak yëgli def nañ ko nu kawe si suñu jot. Ñoom it ñu ngi leen sant bu baax, di leen ñaan si barke sëñ bi, sëñ bi faj seen aajo. Waaye culture yi ñu ngi sant bu baax sëñ Assane Fall mi nga xam ne moo ko jiit ak sëñ Saliou Lo mu ndaw ak sëriñ Fall ak Amdi Fall ak mboolem gone yi nga xam ne ñoo leen doon jàppale si mbirum culture bi ba mu mel ni mu war a mel. Di sant yi bu baax a baax maanaam si coordonnateur Sëriñ Lo mi nga xam ne mooy si coordonnateur liggéey bi si la bokk. Moom it ñu ngi koy sant si pastéefam ak jàppaleem si bis bi ci turu Bidaayatu Xidma. Di sant it mbooleem jigéen ñi nga xam ne ñoo nekk si dëkk bi, ndax taxawaay bi nga xam ne taxaw nañ ko si màggal gi ba màggal gi taaroo nii, bu dee 17 yépp si ñoom la bàyyi ko, muy si jëf, muy si teew, muy si wax, muy déglu jàng yi, déglu conférence bi. Ñoom yi ñu ngi leen sant baax, di leen ñaanal si barkeb sëñ Mor Absa, suñu borom guddal seenu fan, dolli seen wér, ngeen yàgg koo def, te it lépp lu ngeen si yéene suñu borom defal leen su kawe seen jot si barkeb sëñ Mor Absa. Ba tey waa Bidaayatu Xidma ñi ngi beral ak cant yi jëwriñ Sëriñ Jàpp Fall si taxawaay boo xam ne mi ngi ko taxaw si kër gi, di si jàppale daayira bi, di si jàppale. Ba tey waa Bidaayatu Xidma ñi ngi beral ak cant yi jëwriñ Sëriñ Jàpp Fall si taxawaay boo xam ne mi ngi ko taxaw si kër gi, di si jàppale daayira bi, di si jàppale sëriñ bi. Xam naa li si des, di si jàppale sëriñ bi bu baax a baax, di ko jàppale waa daayira bi. Gis nañ pastéefam si daayira bi, wax bari na ay yitte yoo xam ne su ko daayira bi amee dana si taxaw taxawaay boo xam ne dana kawe suñ jot te duñ ko ko wax, waaye si coobare boppam la koy def. Waaye moom it ñi ngi koy ñaanal si barke Sëriñ Mor Absa mi tax mi ko def, suñu borom guddal aw fanam, dolli ak wéram ba yéenee man ko àggale nu kawe njortam. Ñi ngi sant yi sëñ Adama Faye, ndax taxawaay boobu nga xam ne moom la sëñ Njàpp taxaw si kër gi, moom it moom la taxaw si kër gi, moom it mi ngi jàppale liggéey sëñ Mor Absa bi kemtulaay kàttanam. Ñi ngi ñaan suñu borom guddal aw fanam. Tey am na beneen liggéey bu mu des si biir, xam naa sëñ bi dana ko àggale, mooy taxawal na fii ak néeg boo xam ne moo ko def si jëmmi boppam ngir liggéeyale ko sëñ Mor Absa, ngir njukkale ko sëñ Mor Absa. Moom it ñi ngi koy ñaan ci barke sëñ Mor Absa, jëf jooju mu jëf te wóotu si mboolem taalibe sëñ Mor Absa ak sët yi, suñu borom defal ko si lu kaw njortam si barke sëñ Mor Absa. Ñu ngi sant yi sëñ Ndaam Aan, moom it taxawaayam rafet na lool, di sët si kër gi, di taalibe si kër gi. Moom it saa su màggal gi ñëwee dana bàyyi yitteem yépp ñëw si kër gi, ànd si liggéey bi, def si ay xéewal, andi fi ay teraanga yu bari, teg ko si loxol sëñ bi, di ko si jàppale guddi ak bëccëg, di ko defee fii si Njaaréem, di ko def Touba. Moom it sëriñ bi mi ngi koy ñaanal si barke maam sëñ Mor Absa, lépp lu mu mën ren bu dee yàlla na mën lu ko ëpp si barke sëñ Touba. Ñi ngi fàttali ko it suñ mbokki taalibe yoo xam ne noonu nekkoon si liggéey bi, di si jàpp guddi ak bëccëg, te Yàlla dogal wala ñu si daaw ñu wàcc ab liggéey, muy sëriñ Mbay Fall ak sëriñ Amdi Fall. Ñu leen ñaanal kenn ku ne suñu borom jéggal leen, dolli seeni leer, ak soxna Bintu Buum mi nga xam ne moo wàcc liggéey bi si guddi te ginnaaw tisbaar lañu koy denc, suñu borom dolli seeni leer am nekk sa barsax. Ñi ngi sant it waa Guude, ñi ngi sant it waa Tëggu Njóobeen, ñi ngi sant it waa Kuneen, ñi ngi sant it waa Njóobeen, ñi ngi sant it waa Kër Sëñ Mbay Sarr. Mbooleem gox yi nga xam ne ñoo nekk Njaaréem ak biir Njaaréem, ñoom ñëpp sant nañ, seen taxawaay rafet na. Fédération bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem taalibe Sëñ Mor Absa yi ak bokk Sëñ Mor Absa yi, te Sëñ Saliou jiite ko, nga xam ne day mel ne daayira yëpp ñu ngi si biir fédération bi, ñoom it ñi ngi leen sant seen taxawaay ak seen pastéef. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon nañu koo jottali ci turu Bidaayatu Xidma, di wax mbooleem Njaaréem, ñoom ñëpp sant nañ, seen taxawaay rafet na.
Fédération bi nga xam ne moo lëkkale mbooleem taalibe Sëñ Mor Absa yi ak bokk Sëñ Mor Absa yi, te Sëñ Saliou jiite ko, nga xam ne day mel ne daayira yëpp ñu ngi si biir fédération bi, ñoom it ñi ngi leen sant seen taxawaay ak seen pastéef. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne bëggoon nañu koo jottali ci turu Bidaayatu Xidma, di wax mboolem waa Bidaayatu Xidma nag ñu laxasaaywaat bis naka tey tàmbaliwaat mag, fas yéene tàmbaliwaat màggalu déwén. Te fas yéene it lépp lu defoon si màggal gi bu déwénee ñu def si lu ëpp loolu, lu ëpp lu defaat si lu ëpp loolu, ndax yoonu sëriñ bi moom mel noonu, amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Dañoo xam ne lépp lu si waay def te sellal ko te Yàlla rek tax nga def ko, incha Allah da nga tasante pay gi. Man xamala saalihan fali nafsihi, te jëf ju baax moom bu ko suñu borom fulee kenn du xam nu mu toll. Kon ñi ngi wax waa daayira Bidaayatu Xidma ñëpp ñu gën a góorgóorlu, gën a soññu, gën a laxasaayu. Xam na nit bu fekkee suñu borom da ko defal tawfeex, wutal ko kilifa bu mat kilifa, wutal ko bis bu matu bis, mu am bis boo xam ne nii ñi amul bis sax ñi ngi dajale ay bis di ko def. Kon nag ñun bu ñu amee bis boo xam ne Sëñ Tuubaa moo na ko fàggul, defal na ko, war nañu koo jàpp jàpp boo xam ne képp ku ko gis dana xam ne lii jaaru na. Kon te bis bi day bis boo xam ne tawfeex la jóge si Sëñ Tuubaa jaar Sëñ Mor Absa ñëw si ñun. Kon nag bis boobu waruñu koo yemale ak benn bis, war nañ si góorgóorlu seen kéemtalaay kàttan, te lépp lu ñu si def ren bu déwénee ñu xeeb ko. Su ko defee incha Allah nañ ko bëggee danañ ko amee noonu. Ñi ngi fàttali waa Bidaayatu Xidma yi ak mboolem jabaru Sëñ Mor Absa gépp it ñu waajal Poroxaan ji di ñëw incha Allah. Suñu borom yóbbu ñu seeg jàmm te ni ñu ko bëggee népp suñu borom jàpp nañu ko si barke Seex Xaadim. Loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne ñi ngay wax, doon nañ ko wax jot li ci turu sëriñ bi ak turu Bidaayatu Xidma li Nabi Rahma. Ñi ngi sant nag suñu kilifa yi nga xam ne ñoo féete Njaareem, sëñ Modou Lo ak mboolem ñi fi nekkal ak mboolem suñu kilifa yi nga xam ne ñoo jóge si gox yi ñoo ànd ak ñun si liggéey bi. Taaral nañ liggéey bi lool lool lool, jàppale nañ ñu si lool, sagal nañ ñu si lool. Ñi ngi leen di ñaan seen barke maam sëñ Mor Absa suñu borom guddal seenu fan, doolu seen wér ba seen yéene ngeen mën ko àggale nu kawe seen jot. Suñu xool seet na bu baax a baax, xam naa li waroon na jàll si ay kàddu yépp it maam ni nga bëgg woon mëne woon ko noonu, waaye nan xam ne sant nañ ñëpp, kun tudd ak kun tuddul ñëpp lan sant. Suñu xol sedd na, liñ bëggoon am nañ ko, nan rafet njort bu baax a baax yi, liñ bëgg woon màggal gi amee nañ ko noonu. Kon ba tey nan rafet njort bu baax a baax yi, kon li si Sëñ Tuubaa daloon sëñ Mor Absa incha Allah sedd na bu baax a baax. Xam naa li waroon na jàll si ay kàddu yépp it maam ni nga bëgg woon mëne woon ko noonu, waaye nan xam ne sant nañ ñëpp, kun tudd ak kun tuddul ñëpp lan sant. Suñu xol sedd na, liñ bëggoon am nañ ko, nan rafet njort bu baax a baax yi, liñ bëgg woon màggal gi amee nañ ko noonu. Kon ba tey nan rafet njort bu baax a baax yi, kon li si Sëñ Tuubaa daloon sëñ Mor Absa incha Allah danañ defee moom. Ginnaaw bu loolu wéy ñi ngi sàkku si mboolem ñi fi teew ñu ñaanal Cheikh Saliou Lo mi mu yàgg fi loolu te ànd ak wér, ndax yéeneem ci kër sëñ Mor Absa yaatu na lool, rëy na lool, xeebulul kenn bisam. Fépp fu njabootu sëñ Mor Absa nekk dox na ba fekk la fa. Lu jiitu mu nekk xalifa sëñ Mor Absa, fépp fu njabootu sëñ Mor Absa nekk topp na tànkam bi ba fekk la fa nga nekk saafante yow. Te képp ko amu xew ak noo ko amee ak fu mu mën di doon, xeebu la sax, bu ko yëgee dana bàyyi yitteem yëpp ñëw si yow yëgalu ko. Man léeg-léeg mu tàgg ma aw xew woo xam ne sax dama ngi xaw a gàllankoor ndax mage gi ak coono yi, waaye cofeel gu mu am si njabootu sëñ Mor Absa moo tax fenn fa ak njabootu sëñ Mor Absa nekk te taxaw bu amul. Bu sañoon yi benn njabootu sëñ Mor Absa du am benn xew, moo xam xew wu neex la, moo xam xew wu naqar la, te moom ñu teew. Kon nag ku am kilifa gu mel noonu danga ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Ak yàggam fi am na solo, ak yàggam fi am na solo si kër sëñ Mor Absa. Nañ ko ñaanal gudd fan ba ànd gu wér. Te it li ma seere woon ci bis baax bi rek, maa ngi seere ne ba fi nekk sëñ Mor Absa ak léegi lépp lu ko jox jox na ko sëñ Mor Absa, lépp lu ko jox jox na ko sëñ Tuubaa, denc lu sëñ Tuubaa dara. Lépp lu ko ab taalibe mas a jox dajal na ko. Man mii seede laa si, ndax bépp addiya bu ko nit mas a jox mu jëm si sëñ Tuubaa, sama loxo la koy teg ba ko yóbbu sëñ Tuubaa yëpp ko. Bu ko amee soxla ak soxla su mën a am, xalaatul sa fa benn dërëm di ko jëfandikoo moom jëmmam ji. Benn addiya bu ñu koy jox lépp fi nekk dajale di ko jox sëñ Tuubaa. Te su ko neexoon it Maam jëfandikoo ko ndax lew na ko doom, ndax dafa ko jox ngir sëñ Mor Absa. Waaye benn addiyee bu ñu ko jox mu xalaat koo lekk, wala mu jëf ko si jëmmam ji, wala mu jëf ko si këram gi, mustaam lépp lu ñu ko jox, jox na ko sëñ Tuubaa. Kon nag maam ab sëriñ la, ab royuwaay la, mi ngi si yoon bi, ku dem mu dem, ku demul mu dem. Kon nag nañ ko ñaanal mu gudd fan te ànd ko wér ba yéene mën ko àggale barke sëñ Mor Absa. Li si des nag, kàddu yi si des dana ko àggale. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu.
Sëñ Fallou, ñun njaboot gi, ñun ñëpp ñu ngi lay ñaanal te suñu borom kàttanal la, may la fan wu gudd, wéral sa yaram, li nga mébét lépp nga àggale doom yi fekk lépp barke Seex Mor Absa Lo.